Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Yéen mbokk internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen comme niñ koy defee saa su ne, di leen di jox li nga xamante ne moom mooy bilan mbër yi, maanaam seeni résultat ci saison bi ñu génn, muy saison 2020 2021. Nekkoon saison boo xamante ne xawoon naa gàttu, mais champion yi jot nañ cee def ay jàlloore. Tey ki ñu leen indil di Moussa Ndiaffate wala Serigne Ndiaye numéro 2 wala Coriace, moom lañ leen di indi, doomu Fass bi, doomu Ndiaffate bi. Moom Serigne Ndiaye def na lu tolloog sept sorties, jël na ci six drapeaux, benn yoon la ñàkk. Ñu ñëw si biir vidéo bi, yaatal leen sept sorties yi nu mu fa demee, six final yi, six drapeaux yi mu jël nu mu fa demee, kan la daan ak fan la ko jëlee, demi final bi mu ñàkk, fu mu ko ñàkkee ak ki ko daan. Serigne Ndiaye, premier drapeau bi mu jël, mu ngi ko jëlee fee ca Nianing, mu ngi daanoon ki ñuy wax Lacrymogène. Bi mu fa jógee, dem na fi nga xamante ne moom mooy terrain gaal gi. Terrain gaal gi moom Serigne Ndiaye mu ngi fay daan Talfa, Talfa bu Parcelle. Bi mu fa jógee, dem na Ñaaxar, jëlaat Ñaaxar ci kaw Fambuda wala Famara bu Baasul. Moom Serigne Ndiaye dellusiwaat na terrain gaal gi foofu ca Dakar Grand Yoff, daan ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané wala Xadafi bu Diofior. Ba mu fa jógee, mu daal di dugg Fatick. Ba mu duggee Fatick nag, moom moo ko jëlaat ci kaw Samba Cissé Bàcc bu Palmarin. Ñu ne foofu la yem. Mu jóge foofu moom Moussa Ndiaffate, dugg fi nga xamante ne moom mooy Foundiougne. Oto yañ fa mujjee teg, moom moo ko jël, ndeysaan, jël ko ci kaw Doudou Sané, Xadafi bu Diofior. Moom Serigne Ndiaye, sept sorties yi mu def, six drapeaux yi mu jël moo nekk noonu. Benn yoon la si ñàkk, demi-finale la woon Dakar Arène Nationale, ki nga xamante ne moom mooy Franc Ndiago Or moom moo ko fa daanoon. Donc bilan wu Serigne Ndiaye mu ngi noonu: sept sorties, six drapeaux, une demi-finale perdue. Di ko féliciter moom Serigne Ndiaye, parce que boo xoolee ci ratio, maanaam ci pourcentage, mun nañ wax ne moom moo gën a baax la si mbër yëpp. Donc dañ koy féliciter si loolu, di ko wax bonne continuation, di ko encourager bu baax a baax a baax a baax a baax. Comme ni ma koy waxee, moom Serigne Ndiaye champion la, gabari baa ngi fi, mën a bëri baa ngi fi, te xam naa mystique baa ngi fi. Ndeysaan, ñu koy ñaanal rek saison yi di ñëw gënal ko saison bi mu génn. Ndeysaan, di bëggee nag ki nga xamante ne moom mooy Aliou Niang Bada, Bada bu Serigne Ndiaye, di ko jaajëfal moom tamit, bëgg na Serigne Ndiaye bu baax a baax. Di bëggee gaa yëpp, képp kuy fan si Serigne Ndiaye rek di ko bëggee, waa Ndiaffate yeeg waa Fass yeeg ak fu waay mën a nekk ci Sénégal wala si àdduna bi, bëggee nañ la. Kon Zulum Zalam rang muy Lamyn TV, gaay bu leen fàttee abonné nag. Ah, yeneen mbër yi bëgg aussi ñu defal leen seeni vidéo, maa leen ko wax, ñëpp lañ fi nekkal, numéro baa ngi noonu, yónnee leen seeni résultat, seeni bilan, ñu door vidéo bi incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.